Dañoo am ak njàqare ndax dañoo toog ay at di souffrir fii ci Daara, ñun artistes comédiens yi ak yeneen artistes yi nekk fii ci Daara. Pour kan moo ñuy dimbale? Pour kan moo ñuy jàppale? Ñu yaakaaroon ne élection locale yi di ñëw de discours yi danañ ci gën a gis suñu bopp, ak it ñi nga xam ne ñoo bëgg maire bi danañ ñu gën a jox suñu gëdd ba suñu naqar weesu. Mais nag dañoo xool depuis boobu ba léegi ñun kenn coordonné wuñu, ñun duñ dem ci discours ba gis ci suñu bopp. Te nag ñun bu nekkee ay artiste di reyante ngir Daara, kon waa Daara war nañoo mën a gersu.
Ɗo soro kan jotti ɗo. Pourquoi Daara naaɓe, onon artiste comédien, hay gooto on mballata heen? Ha arti noon élection locale o baɗ, hay gooto amen wiyaaka tan ɗo ar jooɗo ɗo. Minen ɗum metti amen. Ɓeeɗo heedɓe mi keewi, gooto kala addi ɗo ko troupe, gooto kala ari ɗo ko représentant troupe, kono yimɓe ɓuri ni teemedde teemedde neɗɗo ngoni ɗo e nder département Linguère waɗooɓe comédien. Ha are journée élevage jawtuɗo, hay gooto amen waɗani ɗo presque. Pourquoi?
Gisee tey ñu taxaw fi takk suñu brassard rouge, xam nga ne am na leen lu ñu métti quoi. Du rappeur kese, du artiste, mboolem artiste Daara am na lu ñu métti, parce que y a beaucoup de choses qui passent ici, duñ ci gis suñ bopp. Dañuy dem woo yeneen artistes ailleurs te ñun duñ ci gis suñ bopp, du rappeur bi, du comédien bi, du animateur bi, du kenn. Beaucoup de choses mi ngi xew nag, dara duñ ci gis suñ bopp. Ñun bëggoon nañ ku ñu jàppale, xaaruñ ci, waxuñ Samba, waxuñ Demba, dañuy globaliser ñëpp.
Minen noon min jogii ko mette amen, parce que ko min artiste uji, min ngoni ɗo, min ngoni sukaaɓe men liggoo. Gila campagne o fuɗɗi, min njiyaani hay leader gooto gimmiiɗo ari amen, yo min ngar min mbokka convoi mum walla waɗtoro amen walla waɗa programme nodda amen. Aussi si min jogiima haaju e waɗatɓe ɗo politique e nder Daara, min keɓata ɗumen, min njiyata ɗumen ni no min cohli ɗumen yiiru. Waɗde noon mi en jogii caɗeele hannde ɗe nganndanɗaa ɗe hoore ma, kamɗe taki min ndarii ɗo hannde mi en ngoyto. Ɓe dariiɓe ɗo ɓe ɓe njiiɗon fof.
Liñ bëgg ñu jàppale ñu bari na, ndax Daara li fi manqué ci wàllu artistes yi bari na. Ndax ñun dañuy jouer fu ne ay théâtre fii ci biir dëkk bi, dañuy créer lu ne, mais amul benn koo xam ne kii taxaw na ne kaay ma accompagner leen ci lii, kaay ma defal leen lii. Léeg-léeg sax dañuy soxla fii nit bëgg jàkkaarloog moom pour wax ak moom, mais pour ñu jot ci moom sax problème la. Te loolu du yoon. C'est parce que dañoo négliger fii artistes yi. Te fii boo génnee daara gi dong dem feneen, da ngay gis gars yi dañ leen di jàppale normal. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii sax dañuy jël ay artistes fu ne, mais daara ji boobu ba léegi gisuñ fi kenn koo xam ne kii sax woo na artiste kaay accompagner ma, kaay def li, amu fi.